Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Sud FM seen rajo. Xibaar yi lu ci gën a fës bokk na ci bés bu ñuy jagleel tey wàllub njàng mi. Ñu sukkandikoo ci UNESCO, 617 millions yi ndongo ci àdduna bi ñoom mënul liir wala sax li di ay calcul. 140 ci téeméer yoo jël ci jigéen ñi ci Afrique subsaharienne, ñoom dong ñooy continuer seen njàng. Di bés boo xamante ne nag ñu ngi koy màggal ci jamono joo xamante ne mbas maa ngi ci àdduna. Ko si depp di wax rek fii ci Sénégal foofu rek ñu daal di fulaat système bi, di ko xool paka di ko xool, bu ko defee mu daal di méngoo ak lépp loo xamante ne dal na suñu kaw. Ba ci boobee waxtu, jëwriñ gi ñu dénk ministère bi ñu dénk wàllub santé di woo askan wi ñu daal di respecté bu baax a baax li du mesures barrières yi ci l'école yi, waaye tamit ci wàllub dem beek dikk bi, ndax feebar bi mi ngi law. Tey jii rek 268 malade lañu daal di woññi ak 6 nit ñu ci faatu. Ci wàllub arrestation ki di Boubacar Seye, Aliou Tine di rek laaj ñu daal di saytu koppar yooyu nga xamante ne nag waa Union européenne ñu ngi koy joxe ngir rek xees boobule mbënd. Tey jii moo nekkoon ganub Baye Omar Gueye ci seen émission Objection. Dinañ ci toftal xibaaru bitim réew buñ ci noppee dalal Josette Kali ci wàllub xibaar yu gën a fës benn ci ay bés fii ci Sud FM. Mbokk yi, di leen dalal jàmm. Xibaar yi dañ koy door rek wàllub mbas mi. Tey jii ministère de la Santé di woo rek askan wi ñu gën a respecté mesures barrières yi ci lii di transport en commun yi, waaye tamit ñii di dem l'école, parents yi gën leen a ñaax ñu bàyyi xel ci respect mesures barrières yooyu la ngir rek jële fi mbas mi. Sénégal tey jii daal di nañ ci wàññi 208 68 malade yoo xamante ne amee nañu Covid 19. 166 dañ leen wàll te xamuñu fuñ ko jëlee. 6 nit ñàkk seen bakkan, 42 malade ñu nga ca Sowétas. Dañ ciy déglu docteur Ousmane Gueye, mooy directeur bu SNEIPS.
Ci 2448 test yi ñu jot a def, 268 ñoo ci positif, maanaam 102 cas contact, mooy ñoo xam ne dañu jaxasoo woon ak ñu amee woon doomu jàngoro. Amul benn cas importé. 166 cas issu de la transmission communautaire, maanaam ñu amee jàngoro bi te xamuñu fu ñu ko jëlee. Ci ñooñu, 23 dañu nemmeeku ca Kaolack, 15 ca Thiès, 7 ca Louga, 5 ca Linguère, Médina ak Touba, 4 ca Guédiawaye, Liberté 6, Mariste, Ouakam, Rufisque, Sicap Baobab ak Yoff, 3 ca Diamniadio, Fann Résidence, Guinguinéo, Kër Massar, Mamel, Mbour, Ouest Foire, Parcelles Assainies ak Tivaouane, 2 ca Diamaguène, Grand Mbao, Kaffrine, Mermoz, Ngor, Pire, Diofior ak Sicap Mbao, 1 ca Almadies, Bambilor, Bel-Air, Cité Fadia, Cité Mista, Cité Mourtada VDN, Dakar Plateau, Jaxaay, Diamalaye, Diass, Diourbel, Golf Sud, Goudiry, Hamo 1, HLM Grand Médine, Kédougou, Koki, Kolda, Kounoune, Liberté 1, Liberté 3, Liberté 5, Matam, Nioro, Nord Foire, Pikine, Popenguine, Pout, Sacré-Cœur 3, Sakal, Sokone, Saly, Thiaroye Azur, Vélingara ak Zambao. 192 malade ñi ci hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 51 malade ñoo ngi réanimation. 6 malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb gaaw 23 ci weeru janvier atum 2021. Ñeneen ñi des hôpital ñoo ngi tane. Mooy profité ci antenne bi di wax ak askan Sénégal ne leen ni jàngoro bi mu ngi law fi mu ne nii ci askan bi. Li ko mën a dagg nag mooy askan gi ci boppam jóg ci, comme ni ñu ko defee woon ci njëlbeen, ñu defaat ko noonu. Ci loolu ñoo ngi ñaan ñi nekk ci école yi, maanaam directeurs yi, proviseurs yi ba ci université, ñi ñaan ndongo daara yi ñu sàmmoo ak digle yi, ñuy takk masque, di raxasu ndox ak saabu wala di jël gel hydroalcoolique, continuer di dandante, di moytu dajalo bi.
Loolu tam ñu ngi koy ñaan ci transport bi. Niñ ko waxee woon démb, noonu lañ koy waxat. Transport bi, passager yi. Ñu ngi koy ñaan aussi waa kër taskati xibaar yi, niñ ko defee woon ci njëlbeen, jàpp ci xeex bi ba léegi ñu ngi ci, ñi gën koo dooleel.
Mi ngoog, maanaam wàllu xeex Covid 19, ñu gën ko ful ci wàllub transport yeeg ak l'école yi. Ci wàllub njàng mobile ñuy màggal tey ji bés buñ ko jagleel ci jamonoy mbas, ba tax na rek waa COSYDEP di wax ne rek faw ñu xoolaat système bi, bu ko defee ñu mu mun a méngoog lépp loo xamante ne dal na suñu réew tey ji. Thème bi nag mooy ñu fexe ba joyantiwaat wàllub njàng bi ngir rek jàmmarloo ak Covid 19. Moomee mooy thème mu ñetteelu édition bi nga xamante ne waa UNESCO ñoo ko daal di wax ci bés bi ñu jagleel wàllub njàng mi. Dañ ci déglu Cheikh Mbow ci micro Mame Diarra Da Silva.
Waaw, bis bi ñu jagleel njàng bekk njàngale ci àdduna ren dafa tombe ak mbas mi, muy at boo xam ne war nañoo yokk suñuy pexe jëmale ko surtout si ñi gën a ñàkk pexe, mooy ñi nga xam ne système bi da leen yàgg fàtte. Bu ñu ko deful, lii am mooy xale yu doon bàyyi dana yokk. Lii amit mooy tontu yi ñu war a indil ñi mësta dugg l'école dañ koy fàtte. Ñu jàpp ni suñu réew bu jàngatee ci li xewoon daaw mën na see jariñu ngir soppar ñi mbir yu bari. Bi si njëkk mooy xoolaat li ñuy jàngale, xoolaat conditions yi jàngale, te lal ko it ci li nga xam ne juboo woon nañ ci biir assises yi. Di ñu fàttali ni dañu war a am système boo xam ni dafay lalu ci suñuy ngëm-ngëm, lalu ci suñuy réalité, waaye cuxar doole gox-goxaat yi. Ñaareel bi mooy ñu jéem a dëgëralaat suñu système ba nga xam ne lu ñëw lu ne du ko bett. Ren mbas la, bu subaa mën naa doon leneen. Loolu nag li ñu koy jëmbalee mooy suñu lekkool yi nga xam ni wax dëgg yàlla am nay jafe-jafe yu bari ci niñ ko tabaxee, ci ni mu bindoo, ñu jéem ko jubanti. Waaye it li wër l'école bi, xam ni l'école du classe kese, li ko wër it ñu fexe ba nga xam ne danañ ko xoolaat ba li mënta ñàkk ci école bu ne ñu mën koo jëmbal. École bu ne am ndox, am gànnuwaay, am fi ñuy setee, amit équipement, muy table banc, muy manuel, muy sécurité. Ñetteel bi mooy tontu bu ñu mën a indil njàng mekk njàngale bi ci biir mbas mi dafa war a gën a dooleel l'école yi gën a ndóol ak xale yi ëpp jafe-jafe. Te gouvernement bi nag dogu ci jëmmal li mu digle ak jàngalekat yu xale yooyu, ngir kat ci dal dong la ñu mën a jàkkaarloo lu mel ni Covid.
Ba tey ci wàllub bés bi ñu jagleel wàllub njàngale bi, 258 million gone demuñu école, 117 million xamuñu, mënuñu lire wala sax def ay calcul. 100 boo jël ci 40 ya, 100 jigéen yoo jël 40 ya ci Afrique subsaharienne, ñoom rek ñooy rek daal di continuer seen njàng ci àdduna wërngal képp, bu ñu sukkandikoo ci ay lim yi nga xamante ne UNESCO daal dina koy joxe. Ca Fatick, li di wàllu alphabétisation bi nag, jigéen ñi ñu ngi ciy génn bu baax, waaye jafe-jafe yi mooy lu leen di desloo l'école, ndax li di ay ëmb yu daal di teel wala sax daal di teel a bàyyi jàng mu ngi toll ci 100 bu 100 jigéen yoo jël juróom ya ci diwaanu Fatick. Dañ ciy déglu Babacar Faris Agne, mooy coordonnateur inspection médicale des écoles ca Fatick. Ñu déglu ko ci micro Ngor Sarr.
Sunu région bi, boo ko seetlee, xale yu jigéen yi daawuñu leen yóbbu école, daawuñu dugg école, te ñi ci doon dugg aussi du yàgg dara ñu bàyyi njàng. Loolu taxoon nag SEPSCOFI nekkoon ay enseignantes yu dëggu, créer seen organisation, di yéeg ci charrette yi, di yéeg ci fas yi, di yéeg gaal yi, di dem waxtaan ak parents d'élèves yi pour ñu xam ne njàngum jigéen dafa am solo. Loolu tax aussi ñu am ci ay résultats yu am solo. Mais li ñu constaté nag mooy maintien bi, parce que plus xale yu jigéen yi di dem ci cursus bi, plus que nga gis ñuy wàññeeku daal. Te dafa am facteur boo xam ne nag moo leen di gën a daaneel, muy les grossesses en milieu scolaire. Grossesse yooyu nag nekk na loo xam ne ci étude bi nga xam ne GIEC moo ne woon na ko ànd ceeg FNUAP, 5 % mooy taux de grossesse bi. Donc boo xoolee Sédhiou aussi, ñoom ils étaient à 11 %, mais 1 % sax dafa nekk loo xam ne jaaduwul, lu ñu war a combattre la, lu ñu war a xeex la. Looloo tax nag ay organisation yu bëri nekkoon fii ci région bi. Donc liy ja gàllankoor njàng Xale yi de manière générale dafa bëri, mais grossesse yi nag nekk na loo xam ne lu ñu war a xeex la, te ñëpp ñoo ci war a sóob seen loxo ba fexe loolu daal nekk fi lu doy lu fi jógee daal. Li ko waral aussi, comme ni ma leen ko waxee rek, région Fatick moom dafa nekk une région relativement pauvre. Fii boo xoolee dëkk yu bëri, bu école tëjee, xale yi jigéen yi dañuy dem Dakar, dem di liggéey, dem dans les grands centres urbains di fa liggéey. Te foofu souvent nag bu ñu demee dafa am gàllankoor. Léeg-léeg nga dugg ci benn kër di fa liggéey, waaw, borom kër ga di la sàkku, doomam di la sàkku, gardien ba ca kër ga di la sàkku. Loolu pour nga mucc si dafay jafe. Léeg-léeg nag xale yi bu ñu ñibbisee dañuy ñëw ak seeni ëmb.
Ci altine gi la jëriñ gi ñu dénk wàllub njàng mi ak ñi di waa Fondation Sonatel di dalal l'école bi nga xamante ne defaraat nañ ko, di lycée Mame Cheikh Mbaye ca Tambacounda, muy loo xamante ne dalal na xel loolu xelu ndongo yi ak seeni waajur. Boubacar Tamba.
Lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tambacounda de beesaat na takk. Fondation Sonatel moo ci dugal koppar yu takkoo ngir loole mën a nekk. Kii ab ndongo la woon ci daara jooje.
Waaw, ancien élève la lycée Mame Cheikh Mbaye. Waaw, defaraat bi moom xëy lu am solo la. Loolu moom dañ ko naroon def bu yàgg sax, parce que ñun suñu temps lycée bi wóoru toon quoi, def foo cours wóoru dara, parce que toiture bi mooy loolu, ndox bi dafa doon dugg sax bu tawee, document yi sax di yàqu foofu noonu.
Waaw, li fa koppar yu bëri nga xamante ni genn wala milliard Fondation Sonatel dugal, loolu lu baax la.
Loolu moom di ko rafetlu rek, di ñaanal Sonatel tamit ñu gën a nekk si di gën a yokku daal, parce que loolu moom ku ko def moom jàppale nga ndaw yu bëri, parce que Mame Cheikh Mbaye temple du savoir la quoi en quelque sorte.
Altine ji jawriñ ma ñu dënk wàllu éducation nationale di Mamadou Talla ci boppam mu nax cee ànd ak président Sékou Dramé bu conseil fondation bi ñoo koy daal di ngentewaat. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Sud FM.
Ñu wax ci tegub loxo kii di Boubacar Seye, bataaxal bi nga xamante ne waaye Union européenne def nañ ko. Loolu dafay wone rek ne politique bu émigration clandestine fii Sénégal dafa rek daal di échec. Bu ñu sukkandikoo ci Aliou Tine, moom mi taxawal Afrikajom Center, di laaj lan la justice di def ci ab débat scientifique diggante ay gëstukat, te rek di wax ne faw ñu saytu fonds yooyu nga xamante ne Boubacar Seye daal dina koy wax. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Aliou Tine, tey ji la ko doon xamle ci émission Objection ak Bayo Margué. Mën ngeen ko dégluwaat ci suñu site www.sudfmsenradio.com. Ñaax ndaw ñi ngir rek ñu xam seeni droit wala sax daal di respecter seeni droit ci def ko ci ay bande dessinée. Loolee mooy mbébét bi nga xamante ne projet Xalaat Jot Na daal dina koy taxawal. Ñi di waa Canari Magique ñoo ko daal di amal. Dañ ci ànd ak Adama Ndiaye.
Projet Xalaat Jot Na te ambassade bu Pays-Bas di ko jàppale, la ko tax a jóg mooy ñaax ndaw ñi ci wàllu jaarale ko ci bande dessinée ngir ñu xam seen àq ak seen yelleef. Jérôme Diouf mooy directeur bu programme ak projet bu Canari Magique, di ab label bu nga xamante ne dafay spécialisé ci wàllu production bande dessinée.
Chaque école suñu demee da leen sensibiliser, mais également dañuy woo également yenn ndaw yoo xamante ne école yi ñoo ñu ko envoyé, ñu ñëw ak ñun, ñu daal di liggéey pendant 2 jours ci benn production wu bande dessinée. Maanaam dañuy def benn ay dessin yoo xamante ne mën nañ ko utiliser pour la région de Diourbel, boo xamante ne day porter sur le thème en tant que tel. Suñu paree léegi la programme bi yëpp, lu ñu fas yéene def mooy ay exposition, mooy première partie bi. Suñu defee exposition pour chaque région, ñëwaat au niveau de ces différentes régions, dañuy def également ay production bande dessinée yoo xamante dañ koy distribuer élèves ak écoles yoo xamante ne jot nañ fa jaar, mais fexe également avec l'IEF fexe production yi nekk law ci région bi en tant que tel. Loolu lañu fas yéene ci programme Xalaat Jot.
Inspecteur bi ñu toftal ci IEF, nekkit spécialiste des arts plastiques, nee na programme la bu nga xamante ne dafa méngoog orientation système bi. Mamadou Abdoulaye Gueye.
Quoi, projet bi moom vraiment contenu yi mu teg yëpp, ñun vraiment ànd nañ ci, parce que xam nañ ni dafay gën a renforcer, dafay gën a leeral li nga xam ni jàngalekat yi ñu ngi koy jàng ci classe. Gën ko yaatu ci Sénégal. Xam nga sànq maa ngi naan par exemple la mise à l'échelle des programmes là, la pérennisation des programmes, bon, problème la Sénégal. Xam nga ne le suivi évaluation programme yi parent pauvre la ci système bi, c'est-à-dire que gars yi dañuy am ay programmes yu baax, am ay projets yu baax, mais duñ ko généraliser. Moo tax il est temps que état bi aussi indi ay moyens pour ñu pérenniser vraiment projet yi nga xam ni dafay accompagner système éducatif, di ko dooleel, di ko gën a renforcer.
Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañu koy doore ak élection présidentielle yu amee ca Portugal ni ki tey ji. Bureau yi nag tëj nañu ba 8 waxtu jotee. Sondage yu ñu def nag wane na ne ki fa nekkoon njiitu réew moom moo la ñuy war a falaat, di Marcelo Rebelo de Sousa. Moom nag ci lu ñu jël ci ay wàññi 100 électeurs yoo jël 58 ya bëgg nañ ko daal di voter. Lu wuteeg loolu ku jéggi ñoom ñi nga xamante ne socialiste yi, 100 boo jël 15 nit ñoo am intention daal di leen votel. Ñi nga xamante ne nag électeurs yi, maanaam taux de participation bi toll nañ ci 10 million. Ba tey ci wàllub xibaaru bitim réew, ngir xeex coronavirus, ñi di waa CEDEAO, di 16 membre CEDEAO di taxaw rek ngir rek daal di defar daal di rek xoolaat li di test PCR boo xamante ne nag mi ngi jar ci $50. Ñoom ñoo nar a manko ngir rek test bi daal di jar li ni mel. Yenn dëkk yi nag yu ci mel ni Ghana wala Nigéria, ñoom ñu ngi fayeeku lu toll ci $150. Loole nag di rek découragé loo ñiy bëgg rek daal di dem tukki, maanaam ci wàllub test Covid 19 pour rek dem tukki. Mbokk yi, ñu yem ak yéen ci pàcc bu mujj bi di xibaar yu gën a fës benn ci ay bés bi fii ci Sud FM seen rajo, dañ ci ànd ak Josette Kali.
Dal leen jàmm ci jotaay bi fësal xibaar yi gënoon a am solo ci benn ci ayu bés bi ci Sud FM. Ci talaata gi, njiitum réew mi indi na ay coppite te xaatim loi numéro 69 bu 29 avril 1969. Boobee loi nga xamante ni da koy may léegi mu mën a xeex lépp loo xamante ni ay jéye la bàyyeekoo ci wàllum wérgu yaram wala ci alam gi, te soxlaatul muy jaar ca pencum ndaw réew ma. Ci noonee sax la ñu wëyalee couvre-feu bi jëm ci région yu Dakar ak yu Thiès, ñu yokk ci 8 ci ay fan, muy tàmbali 9 waxtu ci guddi gi ba 5 waxtu ci fajar gi. Leeral yi ak Antoine Félix Diome, di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi.
Gouverneur yi bu Dakar ak bu Thiès ñu dox leen dogal bu ko defee ñu daal di jël ay arrêté fii ak 8 fan ñu wëyal wàllu état d'urgence yi ci seeni gox. État d'urgence nag dafa diis lool ngir bañ nag di dem di dellu si ca Assemblée nationale. Moo waral ñu daal di nag jox gouverneur yooyu bu Dakar ak bu Thiès ñu sampaat état d'urgence bi. Yombal nag am na ci doxalin bi force de défense et sécurité di doxe, di woy takk der yi, waaye du yàq dara ci efficacité bi nga xam ne jël nañ ko ci matuwaay yi di aaye dem beeg dikk bi 21 heures ba 5 heures du matin ci ñaari région yooyu le, ngir rek fexe ba virus bi bañ a gën a law ci mim réew.
Sont de nature à faire en sorte que le virus ne connaisse pas en réalité de propagation. Donc interdiction de circuler de 21h à 5h du matin.
Lakk gi ñeel ci benn ci teenu gaz ca Ngajaga, benn gendarme ñàkk fa bakkanam ci talaata gi ginnaaw ba mu labee ci benn ci ay bassin ba ñu gas foofu ngir fay lakk-lakk gi. Bi lakk gi tàmbalee ba tey, moom mi mooy ñaareel nit bu fay faatu. Babacar Sow.
Lakk gu metti gi ñu nemmeeku ci benn ci 11 teen yi nga xamee ni duy gaz ba fees ci usine Forteza ca Ngajaga amagul njeexital ba léegi. Ab waay takk der bu bokkoon ci ñi ñu sasoon wàllum kaaraange gi moo daanu ci biir bassin de rétention bi amoon ndox bu ñu doon fay lakk bi ba daal di mujj faatu. Di lakk goo xam ni gii sax ba léegi nii amaguñ ci benn saafara ndaxte fayagul ba léegi. Suñu nemmeekoo ni am na ab ingénieur Henri Guenin bu doon liggéey ci usine bi, moom itam lakk ba jeex tàkk ginnaaw bu nga xamee ni daf doon jéem a rawale matériel bi. Di loo xam ne lii askan wi yeewoo ca Ngajaga am nañ ci tiit ak njàqare ba tax sax ñuy sànni ki yoox. Abdou Gadiaga moo yore seen kàddu.
Depuis le 19 ba tey di 19 aussi janvier moo fi nekkaat ba léegi. Puits de gaz bu nga xamante ni mi ngi tàkk, fumée bi mi ngi dégagé wu ci nit ñi, nit ñi di ko noyyi, ak période Covid bi ñu nekk metti na trop. Tey jii bu ñu yeewaatee, benn élément gendarmerie tàbbi na ci bassin bi nga xamante ni moom la ñu creusé woon, remplir ko ndox pour ñu doon pexe yu nga xamante ni dinañ ci mën a fay lakk-lakk bi. Malheureusement tey mu juraat lii. Kon donc ñun gën nañu xam ne ñu ngi ci insécurité bu mag a mag a mag a mag a mag. Xamuñu demee lan mooy xewaat parce que teen baa ngi tàkk ba léegi.
Ñuy fàttali ni jaraafu dëkk bi Magay Njaay ba ko sous-préfet waxee lii di lakk gi dafa daal dem ca bërëb ba, waaye takk der yi lànk tëdd ci naaj bi ni du teg tànk ci biir bërëbu liggéeykaay bi.
Ci bët saalumu réew mi, juróom-ñeent ci ay ndaw yu bokkee ca village bu Toubacouta, ñoom la ay samba booy teg loxo ci àll gi, sonal leen, dóor leen ba noppi bàyyi leen. Leeral yi ak Ben Michel Kanfoudi.
Juróom-ñeenti exploitant forestier yooyu la nag dañoo mucc ci musiba, ndaxte tuuti rek a desoon ñu dund scénario boobu nga xamante ni moom la ñu nemmeekoon ca Boffa Bayotte. Ndaw yooyu nga xamante ni dañoo demoon uti matt ci forêt classée bu Bayotte Est, jege lool tund wi di Toubacouta, nekk ci arrondissement bu Nyassia. Ñoom nag la ay samba boy yu yore seeni ngànnaay daal di dogale, jàpp leen, dóor leen dóori métti, ba pare yokk ci nangu seeni vélo ak ci seeni portable laa tax ñu leen di bàyyi. Ba ñu leen di bàyyi nag, ñi daal di ciy teg ay menaces sax, di leen ne buñ fa dellu siwaatee daañu leen faat. Ci ñi nga xamante ni nag ñoom lañu duma dumay métti yooyu nag, am na ñu ci am ay gaañu gaañu bu tax ñu daal leen jël ci centre de santé bu nekk ci camp militaire Georges Boissy bu Ziguinchor. Gendarmerie nag daal dinay ubbi l'enquête ngir mën a xam lu waral li ni mel. Mbir moom la nag mu ngi am 2 at gannaaw massacre bu Boffa Bayotte bi nga xamante ni 13 nit daal dinañ ci ñàkk seeni bakkan. Bu yàggul itam am na ci forêt bu Bilas nekk ci commune bu Touba Camaracounda ñaari ndaw yi nga xamante ne ay nit yore seeni gànnaay ñoo leen daal di fetal, ñu daal di dee. Événement yi ni mel nag te ñuy tàmbalee di bëre fii ci bët saalumu réew mi nag dina nekk luy gàllankoor bu baax a baax processus de paix fii ci diwaanu Casamance.
Ci alxames gi lañu doon àtte ca Diourbel sëriñ daara bi ñuy duppee Ibrahima Dieng ngir yorin gu bon jëm ci ay tut tànk. Ci boobee bis noone ñu nemmeeku fa ay manifester. Yooyee manifester, taalibe yi fa ñëwoon ñoo ko fa yëkkati. Adama Ndiaye.
Atek sëriñ daara bi nga xamante ne mooy Ibrahima Dieng te ñu ko doon topp ne dafa jëng fitnaal ay ndongo 6 ba 9 at, amal nañ ko ci ab présence police bu Njaareem. Taalibe yi bari woon lool, jóge ci daara yi, taal ay pneu, daa di sànni ay xeer. Force de sécurité yi daa di riposter, sànni ay grenade lacrymogène ci baaru tribunal de grande instance. Ki nga xamante ne mooy Ibrahima Dieng jàpp na ne Mamadou Lamine Dieng moom moo jengoon Oumar Ndiaye ak Keba Fall. Teewul nangu na sax ne am nay jamono mu defoon ko ki nga xamante ne mooy Amath Ciss ak Mor Ndaw, ñaar ñi nga xamante ne jot nañ leen wax. Nee na yégul woon li ni mel ndax bërëb bi ñu koy def moom dafa fekk mu sori lool li nga xamante ne mooy daara ji. Procureur de la République ci ab réquisitoire am ñaan ñu tëj ko 2 atu kaso, ndax jàpp na sax ne li nga xamante ne moom lañ koy toppee def ko def. Défense bi di avocat am nee nañu ki nga xamante ne moom moo di clientam dañ ko war a bàyyi. Maître El Hadj Malick Ndiaye ak maître Moustapha Ndiaye jàpp ne daal li ñu war a def moo di bàyyi ko wala it ñu woyofal daan bi, ndax ki nga xamante ne mooy maître Moustapha Ndiaye jàpp na ne amul lenn lu nga xamante ne mu ngi ci dossier bi bu wone ne ay xele la ko doon def, ndax indiwuñu kayit bu nga xamante ne firndeel na li ni mel. Tribunal nag ci pandaw ji daan Ibrahima Dieng 2 atu kaso te 15 fan def ko war a tëdd. Ñoom nag dañ ko topp ne moom daal dafa fitnaal ki nga xamante ne moom moo di Amadou Cissé ak Mor Ndaw.
Ci lu ñeel jàppub Boubacar Seye, ay organisation yu société civile ak ñoo lank ñoo wàcc ci mbedd mi ci ajuma gi ngir sàkku ñu bàyyi ko. Ci noonee ñuy ñaawlu liñ ko bëgg a noppiloo, la ñuy sàkku ñu leeral bu baax a baax koppar yi nga xamante ni ñoom la ñuy dugal ci lu ñeel wàllum émigration clandestine bi. Aïssatou Gueye Ba.
Lëkkaloo ngir ñu teggi yoxo kii di Boubacar Seye moo leen tax a jug.
Nañu ko bàyyi ci ni ñu mu gën a gaawee. Jàpp na ko ci jàpp bu dul yoon. Lépp lu dal Boubacar Seye, responsabilité état bu Sénégal la.
Ñi nag ci li ñu wax, nee nañu li ñuy mettitlu mooy mbugal bi ñu bëgg a mbugal kii di président Horizon Sans Frontières. Mourtala Seck mooy co-coordonnateur Ñoo Lank.
Ñuy wax nag waa Union européenne yi nga xamante ni ñooy ndeyu mbilli, waa Union européenne yi nga xamante ni ñoom ñoo joxe xaalis bi, ñoom ñoo waral coow lii. Dañ ne seen kàddu ñoom na ci jib, ndax kat bu ci jibul ñoom complice lañ ci lii xew, ndax Boubacar Seye deful lu dul wax li nga xamante ni premier ministre bu France wax na ko, te muy ay preuve yu tangible yoo xamante ni am na ko wax ko. Donte bu dee laaj nañ ko ko gis ko, dañ ko bëggee intimider wala ñu nangu kayit yooyu ci moom, parce que niñ ko jàppee lu ñu ci wax ñu gëm.
Boubacar Seye nag ñu daal di ko placé sous mandat de dépôt, ba tax nag organisme yi daal di rek jukk taxaw temb ne rek jamono ji li jara def mooy justice daal di andi ay leeral ci dossier boobee.
Donc ñun dañuy demander justice ne nañ ko atte, te itam li mu wax su nekkee dëgg la, mais c'est très grave, mais su dul dëgg na ko nguur gi démentir mu jeex.
Bu ñu sukkandikoo sax ci porte parole kii di Horizon Sans Frontières, Boubacar Seye, jamono ji yaramam dafa jagadi, nekkinam foofee ci biir kaso bi daal di doy waar. Souleymane Alioune Diallo mooy porte-parole Boubacar Seye.
Xam nga ni Boubacar Seye wérgu yaramam neexul. Mu ne ma waxal ko Macky Sall que moom du noonu, du ennemi wu état wu Sénégal, moom du politicien encagoulé.
Bañ ko tegee loxo nag ci diffusion de fausses nouvelles ba tey, kaawu président Horizon Sans Frontières du Boubacar Seye mi ngi tax nag organisation bu nekk mi ngi ci yëy yàbbi, waaye li jara laaj nag mooy ndax yëy yàbbi boobee dina tax ñu daal di teggi yoxo kii di Boubacar Seye.
Communauté mouride nekk ci naqar ginnaaw génnub àdduna wu Serigne Atou Diagne ci ajuma gi. Serigne Atou Diagne moo nekkoon personne morale bu daayira Hizbut Tarqiyyah. Noone ñi nekk ci lamb gi tamit nekk ci tiis ginnaaw génnub àdduna bu ancienne gloire bi ñuy woowee Boy Bambara ci ajuma gi, ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Jébbal nañ ko borom ci gaawo gi. Jaajëfal naa leen ci déglu bi. Fii la ñuy ndar képpee jotaayu xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fii ci Sud FM seen rajo. Dig daje dibeer bi di ñëw.
Khady Sène.
Dig daje dibeer bi di ñëw, Josette Kali. Mbokk yi, fii la ñuy ndar képpe xibaar yi. Sant leen, gërëm leen seen ànd ak rajo Sud FM seen rajo. Sant Assane Thioune mi nekkoon ci xarala gi. Jaa ngeen jëf.